N'a pas le droit à un troisième mandat. Cela est clair comme l'eau de roche.
Mbirum mandat yi dafa war a jeex dàkk. Ñëpp jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat. Dañ ko bind mu leer nañ.
Constitution bees bi dañ cee tënk ne président ñaari mandat la am droit. Donc ñun loolu lañ jàpp.
Li ma jàpp ak li ma gëm mooy bu ñu ma falaatee, j'ai fait mon second mandat de 5 ans. Te nekk 7 plus 5. Faudra partir.
Fii ñu toll, président Macky Sall xalaatul def troisième mandat wala sax di ko briguer.
Kenn nit mënu fee am lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo. Te ginnaaw damaa jàpp ne Macky Sall ci nit ñi la bokk, ma defe ne loolu mu wax boppam la ko jëkk a waxal. Kon li may ñaan Yàlla mooy Yàlla bu mu gént bëgg un troisième mandat.
Si on pousse le président à aller vers un troisième mandat, on risque de mettre le feu dans ce pays. Il faut qu'ils arrêtent.
La Constitution, notre loi suprême, dit que aucun Sénégalais ne peut avoir deux mandats successifs. Plus de deux mandats successifs. Il exerce son deuxième mandat et c'est réglé.
L'article 27 de la Constitution dit: le président de la République est élu pour un mandat de 5 ans renouvelable une fois. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs.
Nul ne peut faire deux mandats consécutifs, la Constitution est claire, donc il n'y a pas de débat en la matière.
Kon ci troisième mandat fii kon nekkul débat fii Sénégal.
Le débat ne s'est pas posé au Sénégal, ne se posera pas, Inch'Allah.
D'accord, kon président Macky Sall mi ngi ci deuxième mandat am.
Oui.
Donc amul troisième mandat, amul dara, ndaxte ca wàññi ba ñuy wàññi pour xam ndax ñaari mandat yi am na, bii muy def nii ci la bokk. Donc loolu dama bëgg Sénégalais yi dégg ko bu baax. Amul risque troisième mandat, wàññi bi bii bokk na ci, ñaareel ba muy diir mooy mekk bu mujj.
Non pour un troisième mandat. Du mën a nekk.
Ànduñu ci, d'accorduñu ci nii mbaa ca nee, amul ci ruq, amul ci waxtaan, amul ci gise fenn, du man du keneen.
Instant bi lañ la ñuy waxtaan, instant bi képp ku fa dem opposition, képp ku fa dem nga xam ne yow xoolal da nga ànd ak Macky Sall lu muy def nii.
Lim fi def ba coono am, ba ay xale dee, ndaw ñi di jël jaral leen ñu dee ci géej gi dem bitim réew, nit ñi di jooy ndóol, njàng amul, faju amul, Sénégal toll fi mu toll ci njàqare. Tey ñu taxaw bëgg ñoo imposer une nouvelle forme de troisième mandat, duñu ko nangu, ñoo bañ, ñoo bañ, ñoo bañ.
Mandat bi mënuñu ko yokk, mënuñu ko wàññi.
Ku ne xam na ne Macky Sall bëggul élection yi, ñàkk a bëgg rek moom ci loolu la xa teg moo tax mu reporter élection yi.
Loolu du raison, même bu premier ministre bi dee woon tey sax laa la du raison sax ñuy jël élection yi di ko aj.
Macky Sall man ni ma gisee ni muy gérer dëkk bi mooy gérer tâtonner lay gérer. Day tenter quoi, day xool bu nooyee mu dem, bu dëgëree mu bàyyi.
Diree que Macky Sall dafa yaakaar moom dëkk bi bàyyi kenn moom ko yaayu kenn, ñëpp si bokk yam, nañ ko teg si yoon quoi.
Bu mu jaral kenn ci loo xam ne vraiment ëllëg si biir sax da nga diggaale sa bàmmeel.
Ba léegi nii ñu bëgg a indiwaat beneen discours tamit, kon premier discours bi lan lay doon njëriñam quoi, laa bëggoon xam.
Pour ce qui concerne éventuellement le report d'une élection, ce n'est pas possible. De l'élection présidentielle, des élections locales, on peut les repousser, ça passe. Des élections législatives, à la limite, ça passe. Puisque, bon, c'est toujours des députés, on prolonge. Mais le président de la République ne peut pas prolonger son mandat, c'est impossible. Jël naa décret bi nga xam ne moom mooy ajandi décret bi woote woon ne élection bi le 25 la doon. Décret boobu jël nañ ko tey, mu nekk décret bu ñu signé tey ji ci bés bi ngir ajandi ba xam Assemblée nationale lan moo fay génne ginnaaw bu ñu paree seen liggéey.
War nañ taxaw tem ne lii du fi jàll.
Mu ne ñan la waxtaanal? Waxtaan na avec les présidents des institutions, waxtaan na ak conseil constitutionnel, et cetera, et cetera.
Seen cuune, seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal. Et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes incompétents.
Trop c'est trop.
Ah, ça c'est vrai.
Wallahi trop c'est trop.
Faut pas pleurer.
Trop c'est trop.
Faut pas pleurer, mon frère.
Wallahi trop c'est trop.
Ah, ça c'est vrai.
Wallahi trop c'est trop.
Faut pas pleurer.
Trop c'est trop.
Faut pas pleurer, mon frère.
Wallahi trop c'est trop.
Dul ko way ku ñaaw baadoola xamul yeela.
Baadoola xamul njowaan lu koy jox muy jowaano.
Baadoola xamul njowaan bañ koy joow muy jowaano.
Soose Jóob xam na njowaan lu koy jox muy jowaano.
Baadoola xamul njowaan bañ koy joow muy jowaano.
Waaw, noonu la, côté yooyu la. Bu ko defee nag, maanaam waxtaan wi jërul sax ma koy guddal, parce que moom borom réew mi, moom Ali Sène wax na lépp. Du ma ni sax borom réew mi, parce que réew mi kenn moomu ko. Voilà, réew mi kenn da koo moomul. Léegi nag moom moo fi waxoon lii. Bu ngeen gisee jël naa waxi démb ak waxi tey boola jaxase. Askan wet seeni xalaat dégg ngeen ko. Li askan yu bëgg mooy élection, élection, élection. Baye Ali, xew yi di nga ko xew de. Yàlla xam na ne xew yi du nga ko xew, parce que nag xanaa liñ la xañ troisième mandat moo la métti. Dama ne xanaa liñ la xañ troisième mandat, parce que lii troisième, li nga bëgg ni troisième mandat la, da nga koo ñemewut a wax askan wi ca kaw, mais lii troisième mandat la. Man samay gis-gis ak sama xalaati bopp, lii troisième mandat la, parce que mënuñoo dem ba cëgg des guy ñu ni suba la élection yi tàmbali. Mënuñoo dem ba cëgg des guy ñu ni suba la campagne yi tàmbali, nga ne yaay génn ni danga koy fommee. Ay fake news la, ay fake news la de. Te nag gis naa fi mu ne nii réew mi daa mel ni mi ngi talax-laxi di ràkkam ràkkami, te daa mel ni lancement la nag, lancement la. Gars yu bari daanaka ñu ngi génnantu. Génn loo ma kenn nag, na ngeen def ak coono, génn loo ma kenn de, am ngeen jàmm. Ah, réew maa ngi noonu, yéen a ngi noonu. Man nag li ma leen di wax rek mooy suba dès le premier champ du poulet, man am naa daayira, am naa daayira suba, te bu ma sañoon yéen ñëpp ngeen ñëw ca. Sama kër soriwul, mi ngi jàkkaarloog daanaka en face place de nu mu tuddati sax, waaye yow, arène nationale rek, en face arène nationale. Neen def ak coono mbaa kenn yebu leen. Dama ni suba am naa daayira en face, daanaka sama kër ak Assemblée nationale ñoo jàkkaarloo. Am naa fa cant nag, ay cant laa fa am suba. Invité naa leen képp kuy seetaan xëri rek. Am naa ay cant suba sama kër ak jàkkaarloog daanaka Assemblée nationale. 6 heures du matin la cant yi tàmbali, waaye xam naa ni da ngeen nelaw ba 7 heures rek ngeen ñëw daal. Képp kuy bëggee xëri te tey soppeeb xëri, ñu talax laxi rakkam rakkami layam layam yi, parce que nag wax dëgg Yàlla, Baye Ali foog ma ndëppal ko, Baye Ali foog ma cantal la, yow foog ma ndëppal la, parce que nag waaye nag waaye loolu xamul yee la.
Trop c'est trop.
Ah, ça c'est vrai.
Wallahi, trop c'est trop.
Faut pas pleurer.
Trop c'est trop.
Faut pas pleurer, mon frère.
Wallahi, trop c'est trop.
Dul ko way ku ñaaw baadoo la xamul yee.
Wax dëgg Yàlla, parce que nag non, da ngay dem, parce que lii ma gis, Baye Ali, yow yeewoo, yow muusoo, yow muusoo, da ngay muus muuslu. Te li ma gën a soof say mbir mooy Baye Ali, yow da ngay yëngal ba mu yëngu nga jël vol, yow da ngay yëngal ba mu yëngu nga jël picc mi. Ñun nag sunu ñàkk fayda, ndax ñun sénégalais moom dañuy faral naan ah mo Baye Ali day def lu ko neex ba pare naa ah mo ñetti fan ñeenti fan la ñuy yëngal, ñeenti fan mu jeex, après mu jeex. Ñun sénégalais noonu la ñuy def, daanaka suñ lépp fekk noos la. Waaye daa mel na wuute nag. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Ma ni daa mel na wuute de. Yee Baye Ali, xew wi di nga ko xew de, xew wi di nga ko xew ci wa jairan ak wa baati man. Tey gis naa ñi ngi arrêté rek. Ah, xanaa procureur daa fayeeku. Na ngeen def ak coono. Ma ni xanaa procureur daa fayeeku. Weer wee doo ko dee mi ñi ngi arrêté rek. Anta Babacar Ngom gis naa ne daanaka est-ce que fanaanul ci ngaam tey, mboog Mimi Touré daa mel ni ci ngaam la ñuy fanaan tey. Ah, xëy na ñu bàyyi leen, ndax jàpp jàpp bay jàppi say candidat fii rek la am Sénégal. Man réew mi lëfa ngi fi, jommi naa ju met, man jommi naa ju met, ku jommiwul man xëri jommi naa ci Sénégal ni muy doxee. Waaye nag ñun population bi ñoo war a xam ni ñooy fal ñooy folle. Du demee noonu de. Ah, Baye Ali, ni nga koy noonu, ni nga ko yaakaaree du demee noonu. Di nga xew-xew ci wa jairan ak wa baati man, ndax lii troisième mandat la. Non, troisième mandat la, nan wax li fi nekk rek. Baye Ali, yow kay yaa ñi ma wut a yëkkati kàddu yi troisième mandat, mais lii troisième mandat la. Te su ma juumul suba Assemblée nationale lëfa nga fa, am na luñ fa nar a wote ji. Te Baye Ali, non, Baye Ali nag fulla la bari nag. Baye Ali mii ko soqiwul mu naaw nag. Baye Ali ajul élection yi de. Non, non, Baye Ali, Baye, non, non, c'est Baye Ali ajul élection yi de. Reenu élection yi laaj, reen yi, maanaam reen wi Reenu élection yi la aj. Baye Ali Sène ajul élection yi de, du élection yi la aj de. Maanaam reen wi nga xamante ne mooy taawooy élection, tax élection di am ak ñàkk am, moom la Baye Ali tóoj, moom la aj. Waaw, moom la Baye Ali aj. Waaye di nga ko aj ci wa iran ak wa baati man. Baye Ali, da ngay dem de, jeexal nga. Non, da ngay dem. Wax dëgg Yàlla, ñoo bëggoon bëggatuñ, ñoo la faloon, doyal nañ. Lii ku mu doyul xawma lu lay doy. Ndax nag wax dëgg Yàlla, non à la violence. Buñ sañoon réew mi jàmm ak salaam képp fii ne. Ah, te Baye Ali, wax dëgg Yàlla, bu fekkee président bu ñëw nii la ko bëgg a jeexale, dina doy waar. Waaw, parce que nag réew mi moomoo ko te juddoot doon président dalaa dab rek, te li nga doon ñoo la ko def. Waaw, comme nag li nga doon ñoo la ko def te Yàlla def na askan wi doyal nañ, tey ngaa tàggatoo dem ci fair play, ci fair play, parce que nag yoonu jàmm soriwul, àdduna Yàllaa ko moom. Alkaati yi nekk di dàqante xale yi ci mbedd mi, ñoo xale yi ñoo bokk ndey ak baay, benn famille la. Ñun Sénégal, Sénégal rëyut, benn famille la. Alkaati yi dàqante xale yi ci mbedd mi ñoo bokk ndey bokk baay. Kon yëf yi mën naa bañ a ñaaw de, waaye nag ñaaw na ba noppi, te nag day gën a ñaaw sax nag. Baye Ali, xew wi di nga ko xew. Man bu ma nee la xew wi di nga ko xew rek, di nga ko xew, parce que nag élection day am. Waaw, parce que yii samay dégg-dégg ak sama xalaati bopp, maanaam lii troisième mandat la, parce que lii bu jàllee yow bu la neexee fégal, yow lii bu jàllee bu la neexee toog ba ilaa yow mi diine wala yow mal xuloo jël basar ca ngoon, nit ñi faatu, Yàlla taxawal ñoo interroger nga ni tey la élection yi ubbi, tey la ñuy campagne. Yow am nga fitam te da ngay dem. Doyal nañ, doyal nañ, jeexal nga, jeexal nga ci waja iran ak wa baati man. Fair play lañu wootee. Réew mi bàyyi kenn moomu ko, yaayu kenn moomu ko, loterie Congo la. Ku teggi natt bi xam ni ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Sama xol neexul nag, vraiment sama xol neexul. Te man lii ma gis bu continuer, lii bu jàllee xëri day bàyyi de, day démissionné de. Lii bu jàllee xëri day bàyyi de. Bu jàllee di ngeen ma nam trop waaye neen def ak coono. Lii bu jàllee di ngeen ma namu trop waaye di ngeen ma namu trop. Ah non, du jàll moo du jàll, non, du jàll, du jàll. Xale yi woye deewu, ah non, woye deewuñ noonu, woye deewuñ noonu. Waaye Ali, so ay sondage la rek, ay sondage la ba xam dina kii du jàll. Suba am naa daayira buntu Assemblée nationale suba, dès le premier sang des poulets am naa fa daayira te invité naa sénégalais yépp, damay cant buntu Assemblée nationale ci wa jairan ak wa baati man. Yëfi du dem dee, du jàll, du jàll, du jàll.